Jërëjëf, macha Allah taala. Xam ngeen ñu ngi fii ci Jàmmalaay ànd ak waa Infos Rewmi. Xam ngeen ni ñoom seen liggéey lu mucc ayib la ngir li nga xam ne mooy ooteb Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Ñu ànd yéen ba tey. Mu mel ni nag Baye Laye alayhi salaatu salaam la mu oo yaa mastara insi wal jinni la wax ni ajibu da yallahi yaa mastara insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Mu mel ni yonent yëpp moom lañu oote. Boo demee ci Ibrahim moom la oote ajibu da'wata rabbakum. Ah, loolu demal ci kitaab bi di nga ko fekk foofu. Mu mel ne nag ginnaaw bañ jëlee nag sang bu teel bi sang laay, ñu dalal beneen mbokk boo xam ni moom ci commission scientifique la bokk. Waaye nag moom Baye Laye dafa oo olof, oo na séeréer, oo na joolaa, oo na mandik, xeet yëpp la dajale, tënk leen ci laa ilaaha illallaah, ñu bokk ndey bokk baay di sëy seen biir, dàq fi li nga xam te ne mooy kast ak loo xam ne dafay xeebet ci diggante jaam ñi. Te suñu borom moo ko tere woon, laa yasxar qawmun min qawmin, bu leen xeeb seen morom, asa an yakuna xayran minhum. Baye Laye loolu la xam, moo tax mu dund alxuraan. Baye Laye dundam yëpp bu la ko laajee neel alxuraan la. Bu ko defee xam naa li ma lay laaj mooy ci wàllub séeréer, ban yëg-yëg nga am en tant que yow wuy si oote bi fii, nga wax ñu si séeréer, tënkal ñu ko ci séeréer, kàddu gaa ngi noonu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmani rahim.
الحمد لله رب العالمين.
Comme ne xaye andoona yee in way simna fop, ino lay we roog a dogal na i ngem Seydina Limamul Al Mahdi.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Mbokk jullit, salaatu wasalaam ala awwali xalqillahi wa mab'uus Seydina Muhammadul Muxtaar Seydina Limaamu alayhi salaam.
In way sima roog bata may to nga magala comme neeke andoona yee ten Seydina Limamou lay'u yee a genoor no leeñ o leek a lay ajibo daayallah ya maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Salaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla barke Roolaay Isaa mii lu ñu jotaayool,
Mi me xooya wiin fo jine fop no ngara a njaɓiid no xooy oleeke no roog. Yete xooyna wiin we bada ngar wiin jangna wiin we nam wiin we mbaru mbogit no adna fane bo adna fane waago jeg jam, a waago jeg diine.
barke baayam bu baax ba rakkam yu baax ya, barke Sëriñ Abdullahi doomu Seydina Isaa.
Yete genoorna meeke roog lula xam it a laya refe o tuleer lakas oxa moyna, ten refu faak na penku fe a ref meek no xarfu fe o leŋ oxe yo, ten ref Mouhamad faak, ten ref Mouhamad xaye.
Lu neex Yàlla Yàlla na fi am, lu ko naqari Yàlla bu mu fi am. Bu ñu juumee ba def ko, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal bi yaay rasulillah.
Yete garna meeke it ke te xooyna ten refu wiin fop fada mbod, jege xeefir, jege o sereer, jege o Pafal, jege o Joola, jege o Bambara, jege Fulane, fop mbogu yaay mbog faap.
Ak seeti nañu ci kanamu Roolaay Isaa ci bés bu màgg bii. Njabootu Baay Laay gi yëpp ànd nañu yegg si.
No kam kene sax te rax teen simangol ba sime fop a simeloyo laay.
Sëriñ Mamadou Lamine jiite leen, Baye Seydina Isaa le coordonnateur général de l'appel di taawu Sëriñ Abdoulaye teeru leen.
Comme nene xaye koy ten i magalayo, i mbetano meek no tawum fa nekk andoona yee yete i sutooxna adna ten remplacer un, ten Seydina Issa Rohou Laye.
Yàlla na Yàlla nangu mboolem lu ñuy jëf. Mboolem kër diine yëpp egsi nañu. Ñu ngi ñaanal réew mi, waaye ñu ngi ñaanal borom réew mi ki Yàlla teg ci bopp réew mi.
I nqeɗana fop we teewiidna yo fada nqeɗoyo soxla den.
Boo duggee ci oto bëgg a mucc, chauffeur bay dawal, da nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu nelaw, Yàlla bu mu jàdd.
O xeek andoona yee ten Seydina Limamul Al Mahdi roog lulun kan layun ino i layrano ten, ten dama lay lule xooxum roog lulun. Yaag fat i nangilooxin no ke ta andna yee ten na jangnu adna fe fop no comme ɗik keek xaye fo o feet.
Président Macky Sall ñu koy jàppale, ñu teg ko ci loxo yi ñu ko fi teewal. Damay bañ a lim di fàtte, waaye mboolem ñu ko fi teewal ñëpp ñu teg leen bët, ñu ngi teg ñaan ci seen loxo, ñu joxal leen ñu ko président Macky Sall ñi mu àndal ñëpp.
No i nqesna meek xaye kam Cambérène no kirand ne i njof Ngor feet nges Yoff magalayo bes ne mbokano fo adna fop koy, mbokano fop nqeɗa roog, roog a jaɓ ñaan in, yasam roog a jaɓ.
Yàlla na Yàlla may ko mu yeggale ak mboolem koy jàppale, Yàlla Yàlla jàmmale ñëpp. Ñu ngi bëgg a commencé nag bés bi.
Mu mel ni li nga xam ne moom nga ñu tënkal séeréer, benn baat nga ñu wax, ban mbégte rek nga am ci bis bi Laye Makhtar?
Yàlla ko Yàlla nangu jëf lu mu rëy rëy nangu rek moo ci am solo. Kon ñu ngi jox Baye Seydina Issa, le coordinateur de l'appel Seydina Limamou ci 139e édition bi mu bismillah.
Mbégte bi ma am yëg ci bés bi mooy yëkkati ko deru africain, ndaxte boo xoolee adduna bi yëpp xawoon nañu xeeb africain, der bu ñuul. Waaye Yàlla dimbale ñu ba ki nga xamante ne mooy Limaamul Mahdi bi mu ñëwee wax wax ja nga xamante ne jaaxal na adduna yëpp, ndax nee na leen Yàllaa ma yónni. Bi mu ne Yàlla ma yónni ne leen du ma bu ma beneen yonent mën a woon démb mën a tey. La mu indi ku ko gëstu war a xam ne la mu wax dëgg la, ndax la mu indi ci jamono ba mu ñëwee di commencé jàngale, ndax kii nga xamante ne mooy rasulullah muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam démb da ko annoncé woon. Ba mu koy annoncé dina ne ba muy dikk day fekk aduna jaxasoo, mu indi fi liy leer ak liy dëgg. Moom it ba mu ñëwee wax na ne wa ilamu anna jamana taraba wa axtalata wa zalika fanaun fanzuro kayfa kaana al maa in afna tasul baqiya. Wax nit ñi wan leen ne aduna di jaxasoo na. Bi aduna jaxasoo nag mu jëlal leen exemple ne lu tax aduna jaxasoo mooy dañu nekk ci mujjum jamono. Mujjum jamono boobu mooy la joxe ci exemple ne boo rootee sab ndox def ko ci këll di ko root di ko ba mu des tuuti ndox mooma day jaxasoo. Loolu la exemple boobu la ñu jox. Dal ñu jox nag naka lañ koy gérer jamono boobu, muy naka la ñuy gérer jamono.
Muy lan? Nan la ko nan lan la indi?
Waaw, li mu indi mooy la mu jàngale ci wàllu xeet yëpp nañu bokk ndey ak baay. Ay nit nag mënuñu bokk baay te mënu bokkuñu sant. Sant bi mooy lan? Na daq sant baayam, daq sant baay ñëpp indi laay muy ki nga xamante ne moo ñu sàkk, ñun ñooy jaamam. Te bu njëkk lam lañ fi fekkoon moom mooy jaam bu nekk da ngay jël sa sab sang. Te ñun ki ñu bind mooy suñu sang. Kon bu jëlee sant turam jox ñu, ñu santal ko, juumuñ. Léegi nag loolu pour jëlee doxandeem ci adduna bi, loolu moo boo ko jàngee loolu la lay jox. Ndax doxandeem Diine islam waru ko xam, ndax boo gisee Yàlla ne diine islam moo gën ci diine yëpp, dafay indi la nga xam ne benn diine mosu ko indi. Waaw, li boobu ba sa bàyyi la ñu seede ci ne nag bi mu ñëwee moom wone na ne mooy démb mooy tey, ndax diine islam yokku na ci yokku ba nga xam ne fépp fu mu tolloon rek da koy yokk, te moo ko sañ, moo ko sañ, ndax téere ñu jàngal ne moo ko sañ. Kon feeñ na te yokko, kon nañ ci sant Yàlla te jëfe ay ndigalam, ndax ñu mën a ni ko woykat bi waxe mu jàlle ñu jàll ba. Waaw, jërëjëf Laye Mokhtar, jërëjëf.
Macha Allah, defe naa ni tey suñu mbokk bi nga xam ne ci wàllu séeréer indi na ci ay leeral. Bu ko defee Cheikh, damay ànd ak yéen ba tey rek jëlaat yeneen mbokk ñu waxtaan ak ñoom ci woote bi, rawatina fi nga xam ne moom lañ ko ci Cambérène. Jërëjëf sang bi, yal na Yàlla barke. Cheikh, ñu ànd ak yeneen mbokk. Jërëjëf Laye Mat.